Soxna, maa ngi lay ziar bu baax, borom njàmbur, maa ngi lay bégee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Bamba Thiam, di ko ziar bu baax a baax, sama sëriñ, maa ngi koy bégee, waaye di nuyu askanu Sénégal gépp.
Ñu ngi lay fay, tonton Ndiaga Fall. Moom, comme ni ma ko waxee rek, fait de société daf ci daal di ñëw bu baax a baax, andi ci ab leeral, andi ci lépp li nga xamante ne moom lañ ci soxla rek. Na xam nga des fois ab wax mu laaj ñaari version, boo déggee benn bi rek te dégluwoo beneen bi, bu la neex rek ngay daal di gëm, waaye moom daf koy daal di leeral. Te tout à l'heure, tonton, li waral sa teewaay, bëgg nañ li fi lëmbee nga waxtaan na ci ñun, mu di wàllum aada ak cosaan bu ñu fi fekk. Muy Miss yi nga xam te ne yàgg na depuis combien d'années, waaye ñu gis ay laxasoo yu nekk ci biir, mu nekk lu doy waar, ndax yaakaar naa jigéen moom fu mu nekk rek war nañ koo suturaal, sàng ko, au lieu que nga koy bëmbax ci lu bon.
Jërëjëf Fama. Man li may jàpp mooy Miss Sénégal amul ba pare. Amul.
Amul.
Parce que li tax ma ne amul, c'est-à-dire que fan la ñu jëlee Miss? Ban culture lañ ko jëlee andi ko? Bu doon Miss Sénégal, dañuy andi culture Sénégal ci façon solin, façon waxin, façon jamuñ. C'est-à-dire que défilé boobu laa doon xaar ñu ne lii mooy Missu Sénégal, mu adopté ak culture Sénégal. Bu dee ci wàllu tourisme la ñuy wax tamit, je pense que looloo gënoon a andi fi ay clients yoo xam ne dinañu mën a xam lan mooy culture Sénégal. Mu doon loo xam ni Miss Sénégal day def promotion la culture sénégalaise. Man foofu laa doon xaar ni looluy Miss Sénégal. Mais li fi xew business la. Ñan la ñuy business? Mooy ay jigéen la ñuy business. Dinaa ci andi li tax. Xam nga, dil boo gis mu toj ci àdduna, dil boo gis mu toj ci àdduna, mooy ku waroon a lekk caam te lekkul moo daaneel, moo toj dil bi.
Frustré.
Merci. Mooy dil boo gis mu toj ci àdduna bi, ku waroon a lekk te lekkul moo toj dil bi.
Dëgg la.
Kan moo lekkul? Mooy Miss Sénégalaise Fatima. Bu ñu jàngatee ci li yaayam wax, mooy tàmbali ba dafa wax ni am naa ci mbetteel ndax sax papaam d'accordul woon. Kon du mën a sori. Ñaareel bi moom mooy parent bi nga xam ne dafa toog yor kurusam, jaay gerte, seetaan télé, lu mu mën a doon, doomam jekk ba si yàgg rek ñëw ni ko: "Yaay, damaa bëgg nga bàyyi ma, ma dem def défilé Miss Sénégal." Waaw, Miss Sénégal boo ko dee défilé, dafa am ay colin yooyu sol.
Dëgg la.
Ndax sa yaay war na laa mën a bàyyi nga taxaw ci télé, taxaw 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 ci podium, mu nangu? Waxuma avant muy nangu nga doon Miss Sénégal, mais mu nangu nga sol loolu.
Dëgg la, te ba ngay dem sax xam na ko.
Te ba ngay dem xam na ni comportement boobu dafaa nekk.
Tout à fait.
Kon ban yaay la? Beneen bi mooy damaa dégg organisateur yi, organisatrice bi, coordinatrice bi wax ni def naa ci 200 millions. Def naa ci 200 millions ci organisation bi. Gëwuma ko. Xam nga lu tax? Mooy yow yaa ngi yor budget 200 millions. Njëkkoon na ko sponsorisé ñaari footballeur, répondre wuñu. Mu jël ko sponsorisé ko benn ministre. Ñii nee nañu ministre ba 6 millions la joxe. Ñii ni moom dafa déclaré 1 million la wax ni moom la ko ministre bi jox. Loolu intéressé waa 200 millions, budget 200 millions ci Miss Sénégal yi. Ci Miss Sénégal fii ci Sénégal, budget 200 millions. Ku ko wax, c'est-à-dire que xel yi sax du nangu.
Nanguwul.
Xam nga lu tax?
Tonton, est-ce que foofu duñ fa teg baaraam?
Waaw.
Nga baal ma.
Aywa, demal.
Ndax dama bëggoon ñu introduire sujet bi, ndax dama bëgg ñi ci Sen site bi, Sen TV l'officiel, ñoom it daal di joxe seen xalaat, ndax gis nañ ne que lëmbe na fan yi la toile bu baax a baax, te yow nag dañ la ci soxla bu baax. Donc baal ma rek, teg foofu sa baaraam.
Teg naa fa.
Tout à l'heure ñu daal di koy jekkali, daal di dalal ki nga xamante ne actualité moom itamit daf ñu koy faram fàcceel ci ni mu waree, mu di Papa Assane Seck. Nuyu naa la bu baax a baax, daji.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ka nekk Maa ngi laa xulli ba baax.
Waaleykum salaam.
Di la nuyu. Caam, naa nga def?
Sant bu baax a baax.
Nuyu na ma la.
Ah, fii la Delloo nañ la
ba baax. ak wekk ak yëg ak fonk. Fall.
Saa waay.
Te yaram dafa tàng.
Ah, te de ñoo jàkkaar.
Dama yaakaar ne maman Basso dafa am lu mu def.
Fall.
Ah, kooku la paasan.
Njaga.
Ah, sama waa ji.
Yàlla nga yokk.
Amiin, ñu bokk ko.
Nuyu na ma la ba baax.
Fay na ma la.
Fi nga dugg baax na.
Jërëjëf.
Fall.
Macky balay sax.
Soxna laa lu gàttuwaas.
Waxal ca kaw.
Yàlla na nga yokk.
Amiin yaa rabbal.
Jàmm jàmm Waaye ni amiin.
Yàlla na nga yokk.
Amiin.